Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw taxaw seetlu jàngat yu ama am solo ànd si ak patriote yi. Comme ni ñu gisee émission démb, kii di Badara Gadiaga, kat bi nga xam ne yëkkati na ko, wax ne mbirum ki nga xam ne daal moo di Azoura Fall ak ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer, jàpp na ne daal justice bi daal doxalul yoon. Du ñàkk dinañ si ñëw ay yaatal faram fàcce waa Sen TV aussi tamit seen émission bi nga xam ne tamit amal nañ ko, ku si mel ni kii di Omar Faye ñi nga xam ne mu ngi koy def ak invité yi nga xam ne ñu ngi koy am, ñi nga xam ne niñ leen di jëflante ak ñoom, mu nekk ay mbir yu doy waar. Loolu lépp dinañ si ñëw taxaw seetlu ak jàngatu patriote yi, ban taxawaay lañ si war a def ak nag ndax buñ leen invité dañoo war a dem am déet, ndax dañuy gis humiliation boo xam ne nag dañ leen koy def.
Léegi li ma nar a wax ci émission yi mooy Sen TV, c'est TFM lay njëkkee quoi, teg Sen TV, ñaari télé yooyu rek ci laay wax quoi. TFM man seetlu naa Badara Gadiaga moo fa nekk, muy wax ñu ni teg kenn du ko dagg, day wax ba ni saay te kenn du tontu la muy wax. Booy wax jëm ca la muy wax rek, xam nga waxoon naa ko fii vendredi passé ni man li ma gën a jaaxal ci Ablaye Der mooy sooy wax Badara Gadiaga li muy wax nga xam ne lu ci bari du dëgg, nga di ko démentir, moom du nangu lool, da lay orienté ci beneen naan la lee laa la laaj. Loolu du émission, loolu may nit ki muy wax la. Waaw, saaga yi 9 mois nag bu ko bëggee def saaga yu bees, moom la engagé rek. Waaw, ndax bu taxawee naan Ousmane Sonko day fay nit ñi ñuy wax, bu fekkee kon ñee dañuy fay nit ñi ñuy wax, Ousmane Sonko daa yor dërëm bu muy fayee nit ñi ñuy wax. Ousmane Sonko li mu opposé Macky Sall lépp lu mu lekk sax dañ ko koo jox, yoru ko. Ousmane Sonko xarum tabaski laa la wax nii, mi mu njëkk a tabaski bi ko Macky Sall dàqee, Diomaye Faye mi moo ko jëndal may ko ko. Kooko daa yor lu muy fayee kenn nga naan da ngay wax wala ma ne nangam. Di leen att nit ci jikkoom ak dëggam. Badara Gadiaga nag gis naa ko mu naan man du ma ragal, bu ma ragalee wala ma reculer sama rakka may rendi, di tàgg boppam rek. La Baara Ndiaye waxan daal daa ne Badara Gadiaga gii ma seen daa ñëw ngir jaay boppam, ci boppam lay tàmbalee, ci boppam lay yem. Barthélémy Dias ma ni wet wetal nag moom mënta doon candidat 2019, ndax après législative yi la recours am génn, ñu ne ko condamné nan la dédommagé famille Ndiaga Diouf. Te Macky Sall moo waxan ne bu la xisee condamné 5 ans, 5 ans laa la wax de, 5 ans mënoo fal mënoo fole. Barthélémy Dias sax élection locale yi ñu jëm mënta wote bay dooni candidat. Sen TV ci lay ñëw, fa lay daaneele. Gars yi bàyyi leen dem Sen TV, bàyyi leen dem Sen TV. Gis naa Omar Faye démb lëndëmal askan wi di accuser waa Pastef naan ay ba fa Sonko demee laa xam den bàyyi Azoura Fall, ah ndaxte waruñu, ndax danoo xawma lan ak lan. Waaja di ko tontu Basir Fofana jóge fële naan ñoom ñooy cautionné ay saaga. Waaji ni ko ba Badara Gadiaga saaga Sonko, est-ce que yow ni nga taxawee nga ne mu ne Badara Gadiaga saagul Sonko. Waaji ni ko yow est-ce que Badara Gadiaga boo xam seen waa kër gépp dañuy fenn, gars yi coupé micro am. Xam nga loolu mooy minimiser nit. Yow wax nga ay wax, nit di la démentir, ñuy coupé sa micro. Bàyyi leen Sen TV, bàyyi leen Sen TV. TFM li muy bon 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 moo tane Sen TV, ndax leen la jox sa cër, jox la sa wàccuwaay. Bàyyi leen Sen TV. Du ngeen gis ñu kuppati li ngeen fa wax lépp, dag ko dugal ko ci internet bi. Ñoom nu ñu dale seen kaw rek leen di kuppati ak di leen bindal bind yu ñaaw a ñaaw ak di leen caricaturer. Bàyyi leen Sen TV, bàyyi leen Sen TV, baax na. Sen TV nag opposition bu ko fi ku ne ci pouvoir boo ko bàyyiwul, boo fa demee buñ la fa toroxalee yaa ko yóbbee sa bopp. Bàyyi leen Sen TV, borom bëggu leen, ña fay liggéeyee bëggu leen, bàyyi leen Sen TV. Ay waa ji, xanaa du ngeen dégg sama kàddu yi, ngeen bàyyi Sen TV. Ngeen di wax ñuy couper seeni micro, pare di leen titre titre yu ñaaw, di leen caricaturer. Du ngeen wax mukk ñu pare dagg ko dugal ko ci YouTube bi. Ñeneen ñi leen dagg. Omar Faye attaqué, Omar Faye minimisé, Omar Faye maanaam bon wax ju ñaaw rek lañ leen fa wax, ngeen pare di fa dem. Bàyyi leen Sen TV, baax na.
Wax nga dëgg de, télé buñ dul waxee dëgg de, ku fa dem loo fa déggee yaa tooñ sa bopp, yaa tooñ sa bopp, loolu fa naqari yaa tooñ sa bopp. Télé boo xam ne kenn du fa wax dëgg, ah man de du ma fa dem, du ma fa yeble.
Xanaa dem fa pour xas leen. Man de suñ ma nangoo ne invité, dama fa dem pour xas leen. La ma leen question bi ma leen di njëkk a posé mooy: lan moo tax ngeen bañ Ousmane Sonko, yéen waa Sen TV ak yéen waa TFM? Lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko? Man daal bëgg naa kuñ fay invité ti njëkk leen a posé question boobu. Dama balaa ñuy continuer ci débat bi, wax leen ma lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko. Ñaareel bi topp mooy lu tax ngeen ànd ak Macky Sall? Fu ngeen toogee seen plateau tudd Macky Sall, lu tax ngeen ànd ak Macky Sall? Am ngeen ci droit ànd ak Macky Sall bu leen neexee, yéen waa Sen TV ak TFM am ngeen ci droit. Ak ku ànd ak moom, ku ne am nga droit ànd ak moom. Waaye nag du tee danañ leen laaj lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko. Maanaam amul kenn koy laaj ci waa APR yi na ko lu tax nga bañ Ousmane Sonko, mu tontu la tontu ba doon dëgg, lu dul nga xam ne daf la ne njub laa ko bañee, dafa jub, dafa jub, dafa jub. Loolu rek lañ la mën a tontu muy dëgg. Dafa jub moo tax ma bañ ko, du sàcc moo tax ma bañ ko, te man sàcc laa, ñun sàcc lañ. Moom li waa APR boo leen laajoon lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko, liñ la mën a wax muy dëgg mooy Ousmane Sonko du sàcc te ñun sàcc lañ, moo tax ñu bañ ko. Ousmane Sonko dafa jub te ñun jubuñ, moo tax mu bañ ñu bañ ko. Lii rek la la waa APR yi mën a wax ak ñi ànd ak Macky Sall ak waa Sen TV, TFM. Lii rek lañ la mën a wax nga nangu ko. Waaw, luñ la mën a wax lu dul loolu, lii rek moom lañ la mën a wax, tegal la ci taabal bi. Lu tax ngeen ay bañ Ousmane Sonko? Ousmane Sonko du sàcc te ñun ay sàcc lañ. Lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko? Ousmane Sonko dafa jub te ñun jubuñu. Lii rek lañ la mën a wax nga nangu. Omar Faye lëndëmal askan wi, lëndëmal askan bi. Xam nga ne kuy lëndëmal askan bi, kuy dem ak moom ci débat, yaa tooñ sa bopp. Koo xam ne doo wax mukk luy jëriñ réew mi wala luy jëriñ saw askan, luy lëndëmal rek rek rek. Yow lëndëmal rek, sa taxawaay yëpp mooy lëndëmal, say kàddu yëpp mooy lëndëmal. Loo fekk mu leer nga lëndëmal ko, lu lëndëm nga dolli koo lëndëmal. Kooku ku def ak moom débat, yaa tooñ sa bopp.
Ndaw yi Sénégal, nañ leen jóg taxaw, nañ leen jóg taxaw temm pour suñu réew mi. Ah, américains yi de nee nañu seen dëkk bi de ko fi ñëw te fa yàq, daañu la tëj kaso ba génn la, dàq la nga génn dëkk bi. Kon ñooñu def gan yi fi nekk ñi def nak su noonu, nañ leen tëj. Li ñu leen war a tëj, nañ leen ko tëj. Buñ paree nag gunge leen bañ ñibbi seen dëkk. Nañ feeñal tam, feeñal tam seen mbon gi ñu fi nekkee. Nañ ko feeñal ba seen waa dëkk xam ne ñii kat ak mbon gi lañ fi nekkee. Sénégalais itam nag fu mënti nekk, sénégalais nag moo gën a dëgër fit ñëpp nag. Sénégalais moom, ndax gis nañ fi ay sénégalais yu tër ay mbaam di leen rendi, gis nañ ko fi. Ñooñu ñëpp nag kaso mooy seen maanaam daal. Képp koo xamante ne da ngay def luy rey nit, sa kaso giiru dund lañ la war a tëj. Te kaso buñ la fa tëjee, wallahi waruñ la bàyyi rek ngay lekk kan naan ak tëdd ci courant bi ñu état bi di ko ci fay lu bari. État bi na jël comme restaurant yi ñuy wax ni tey bu xale yi jógoon tey def ay restaurant, restaurant yi dafay laaj buñ liggéey ba wàcc ñu kolos ko dem ñibbi. Bu ko defee ñi nekk ci kaso bi, ñooñu la ñuy jël boole leen ay garde, jéng leen ñu ñëw raxas restaurant bi ba mu set wécc. Bu weer dee restaurant ba yéegati xaalis jox état bi pour ñooñu. État bi génne ci courant am, génne ci ndoxam, génne ci lekk gim leen di jox, la ca des mu dugale leen ko ci banque. Da nga dégg? La ca des mu dugale leen ko ci banque. Moo xam nga yor boutique, nga jëli marchandise ñëw war ko andi. Sénégal dañoo war a liggéey guddeeg bëccëg yëpp. Borom boutique bu jëlee marchandise ba ñëw ba war koo dugal, na am ku koy sécurité. Bu ko defee léegi sécurité bi nekk ci bunt bi, léegi ñu jëlee ca kaso ba ay nit ñu ñëw jël bagage yi roñ ko dugal ko ci biir. Buñ paree, buñ leen fayee, état jël ko, jël ci ndoxam ak lekkam ak courant bi muy lekk, la ca des mu dugal la ko ci sa compte. Buñ ko defoon, wallahi ak koo mënti doon, boo defee lu ñu la war a tëjee kaso, ñu tëj la kaso. Boo yeggee ñu lay liggéey loo far force loo mënta bañ, te da xaalis boobu ñu la koy dencal. Buñ ko defoon léegi réew mi suqale ko. Waaye bu fekkee ku xiif rek ne xaaral ma def lu ñu ma yóbboo ci kaso bi, bu ma demee ba di lekk ka naan, Ah, du li ñuy dàq du mën a sotti mukk, du fa mën a jóge. Kon léegi suñ Sénégalais yëpp nañ ci taxaw, Sénégalais yëpp nañ ci taxaw.